الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale umma islam bi yépp, barki Cheikhul Xadim. Di nuyu baax tey ziyaar ki nga xam ne mooy borom kër gi, Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim. Tey ñaanal baax itam suñu sëriñ, suñu lépp, Cheikh Mamadou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla borom bi dala ko njëgal ak yërmande te kàttanal taawam bi mu fi bàyyi mu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, Yàlla kàttanal ko, defal ko tawféex ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci toolu lislaam, borom bi kàttanal ko ba mu mën koo matale, ànd ko ñun taalibe yëpp, barki Cheikhul Xadim. Di nuyu baax itam ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si ci bërëb bii di Saxum Touba, caméraman yi ak ñi nga xam ne ñooy def montage yi, ñi nga xam ñooy saytu lépp lu aju ci liggéey bi. Di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax itam. Ñu dikk nag tey di leen présenté seen benn émission boo xam ne émission bees lay doon. Émission bi nag mi ngi tudd Toolub Ndaw yi. Toolub Ndaw yi nag, buñ ko waxee mu nekk lu yaatu yaatu. Ki la ñuy defal émission boobu tamit, ñu gën koo xam ci Cheikh Mouhamadoul Bachir Mountakha Dieng. Bu ñu waxee Toolub Ndaw yi nag, mu nekk lu yaatu, kon loo xam duñ ko tënk rek ci kii ndaw la wala kii mag la, déedéet. Dañ koy tënk ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa jariñu te jariñe. Saa yi soo ko xoolee di nga gis lu la jariñ, di nga gis loo mën a jariñee kaneen. Loolu mooy jubluwaay bi. Ndax man nga nekk mag cay at, fekk yaa ngi ji fi xale, wala ngay waxi xale, wala sax sama xel doo ci xalaat mukk xalaat boo xam ne dafa kawe. Bu boobaa attab xale ngay amee ci baatin bi. Ci ay at nag mën nañ laa jàpp mag, waaye yow xale nga ci baatin. Kon émission la boo xam du caaginu rek ku nekk ndaw rek waroo cee mën a jariñu. Kon émission boo xam dafa ubbeeku pour ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Gannaaw Toolu Ndaw yi lañ ko tuddee nag, kenn ku nekk xam na ni dafa war am fu mu tàmbalee. Ndaw moom, kenn ku ne xam na fi mu war a tàmbalee mbiram. Te mooy lan? Bu dee ndaw jullit, maarifatullahi yaqinan, xam Yàlla xam gu wóor. Est-ce que Yàlla dañuy jékki-jékki rek xam ko, wala dañ la koy xamal? Kon dañ la koy xamal nga doog koo xam. Kon ndaw li bu juddoo di doomi jullit, ñu tudd ko, tuddee ko tur bu baax ak nuñ ko mën a tuddee, te mu nekk tur woo xam tur wu rafet la ci lislaam, jàngal ko Alquran bu ko matee moo ca war a njëkk, dalal ko baasin. Bu ca jógee nag, ñu xamal ko lan la téere bi di wax, ndax loolu mooy tax mu mën a jariñu ci Alquran ji mu jàng. Bu fekkee ku jàng Alquran rek la ba mu jeex te xamul lan la téere bi di wax, kooku yàq ay nit mooy gën a yomb ci moom fuuf mu defar ay nit. Kon nag nekkuñ da nga jàng Alquranu kase daal dem sa yoon jàpp ne pare nga, déedéet. Ginnaaw bi nga jàngee Alquran ba noppi, da ngay dem nga gëstu ci xam-xam. Xam-xam nag, xam-xamu diine moo ci jiitu. Ginnaaw bi nga ko jàngee nag ba noppi, lépp loo ci mën tegal nga teg ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngi ñu koy leeral ci benn téere bu jege, comme ndaw yee ko tax a jug, ca Tasawudu Siqaar, mu ñuy xamal yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo lenn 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 ci àddina lu dul ak njub. Te njub googu mën nañ cee taxaw yaatal yaatal ci lu bare bari, ndax njub gi mooy li jariñ képp képp ku mën doon ci àddina, mooy li jariñ. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ca Muwaahibul Xuddus: "Tallaahi laysa yanfau saxsa xada inda xululi ramsihi xayral huda." Giñ naa ci Yàlla ni amul lenn lu mën a jariñ jaam bi buñ ko tegee ci kuus bàmmeelam lu dul ak njub. Kon njub googu moom, Sëriñ Tuubaa wax ne buñ yittewoo lenn dul ak njub, dafa woo ndaw ñi ngir téere bi ndaw ñi la ko tuddee, waaye kon même mag mi sax moo war a gën a soxla ak njub. Bu la yittewoo lenn dul ak njub ngir nga mën a jaar ci yoonu njub nag, njub googu xam-xam moo lay jiite ngir nga mën a tegu ci yoonu njub. Waaye kenn mënut a jékki-jékki ne damay jubal te xamuloo yoon wi ngay jaar, ba xam yoon wi gudd na wala gàtt na, lëndëm la wala leer na, am na ay jadd-jadd wala amuti jadd-jadd. Loolu yëpp xam-xam la. Kon lam ca teg leer na, loolu ak njub ak xam-xam.
Xam-xam boobu nag yemalewu ko ci benn xam-xam, xam-xam yu bari la wax. Kon daa am bu war a jiitu rek, waaye du caagu nit ki dafa war a jël bëtam bépp teg ko ci benn xam-xam rek ni lii rek mooy xam-xam, déedéet. Loolu soo ko defee njuumte nga te mën ngaa bañ a bari xam-xam. Kon ginnaaw bi nga xamee diine bi, da nga yaatal sa gis, yaatal sa gëstu ci lépp loo xam ne lu jullit war a xam la, moo xam muy lu baax, moo xam muy lu bon. Ndax nit ki warta fixé fenn rek ni fii rek laa basé wu yem ci loolu, kon mbiram mën naa gàtt. Bu fekkee da nga yaatal sa gis, yaatal sa gëstu ci lépp lu mën a doon, ndax dañuy wax ni yarekat bi war naa xam lu baax fi muy jugee, war a xam lu bon fi muy jugee, war a xam lan moo koy indi. Nga xam ni bu ko bëggee moytuloo nit ñi, xam man leen koo moytuloo ci anam bi nga xam ne moom lay duggee. Bu fekkee dafa bëgg a jëriñ nit ñi ci lu baax li nga xam ne mooy ñëw, mu mën leen cee jariñ. Bu fekkee ne xamoo yow lu bon fan lay jógee, lu baax rek nga gëstu, lu bon mën naa dikk dugg ci biir mbooloo ba yàq leen, dugal ci am rax boo xam ne doo xam fan la jógee, te bu ci xasee dugg itam doo ko mën a génne. Kon day jaadu nga bañ a jël sa jëmm ji rek fixé ko ci benn mbir, waaye lépp loo xam dagan na ci jullit ngir mu xam ko, nga fexe ko gëstu jëm koo xam. Ginnaaw bi ñu defee loolu, mu ne nañu yittewoo mokkal alquran. Mokkal gi du force, ndax Yàlla bindut ci ñëpp ni ñoo war a mokkal alquran. Waaye ndaw moom li war a jiitu ci moom ab dënn moom mooy muy jàng alquran. Moo xam mokkal na, moo xam mokkul, waaye lam ci xamagus néew, Sëriñ Tuubaa nee na nañ koy nafar chaque jour, di ko gëstu, di ko jàng, di ci bàyyi xel baax a baax. Bu loolu yëpp amee tamit, nañuy moytandiku bépp jataay boo xam ne jataay la boo xam ne dafay waral ñu fàtte lan moo ñu indi ci kaw suuf. Day waral ñu fàtte suñu borom, day waral ñu fàtte dee, day waral ñu fàtte mission bi nga xam ne moom la ñu suñu borom indi ci kaw suuf ngir ñu war ko dox. Te ban mission la? Mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma. Maa uridu minhum min rizqi wa maa uridu an yut'imuni. Inna Allaha huwa razaq dhul quwwatil matin. Sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma. Bëgguma ci ñoom ñu may jox ay ñam ak lekk wala wërsëg. Ndax bu fekkee loolu rek la, inna Allaha huwa razaq dhul quwwatil matin. Yàlla mooy borom wërsëg wi te mooy borom kattan gi. Kon kooku soxlawul ku ko am moo la ko jox. Ku jub ku nekk moo la jubal. Ndax wax na ci benn xadiisul qudsi ni: yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Kon nee na yéen ñépp da ngeen a sànku. Képp ku bëgg nag ak gindeeku wala ak jub, sàkkul ci man ak gindeeku, ma gindi la. Kon Yàlla mooy borom noonu. Moo xam yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtuhu. Yéen jaam ñépp da ngeen a rafle, amu leen lu ngeen sol, lu dul ki nga xam ne maa ko woddu. Kon képp ko xam da ngaa bëgg a woddu, da ngaa bëgg a sol yére yu rafet, wala da ngaa bëgg a suturlu, fastaksuni aksukum, sàkku leen ci man ak woddu, ma woddu leen. Kon kooku soxlawut ci ñun ñu koy jox ay ñam, soxlawut ci ñun ñu naan dañ koy jàppale ci benn mbir, lu dul ñu jaamu ko. Te jaamu ko ñu koy jaamu amalu ko intérêt, maanaam jaamu googu ñun lay jariñ. Ndax bu àddina sépp maasoon di ko jaamu ak àddina sépp maasoon di ko moy, ñoo yem ci moom képp. Jaamu gi du ko yokku, waaye moy gi tamit du ko wàññi dara. Ndax moom nguuram gi nguur la goo xam daa mat sëkk. Bu ñu waxee kamaal mooy loo xam lu mat. Jalla jalal wa azza kamaalu, aalamul xayb wa sahaada. Ki nga xam dafa xam li nëbbu ak li feeñ, xam li waaj a xew te xewagul, xam sax li nga xam doomu aadama mi ngi ko waaj a xalaat te xalaatu ko. Ndax in tuxfu maa fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu llaah la wax. Li ngeen feeñal ak li ngeen feeñalagut, li ngeen nëbbu, li ngeen di waaj a xalaat te xalaatagu leen ko, lépp man suñu borom xam naa ko. Kon yaakaar naa ndaw li foofu la war a teg bëtam, ba ci mag mi sax, maanaam jullit bi ci boppam foofu la war a teg bëtam, maanaam xool li nga xam ne moo koy jariñ, li nga xam ne mooy jariñ askanam, li nga xam ne mooy jariñ ak njabootam, mu nekk ci loolu. Ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran la wax. Daf ñoo wax ni yéen ñi nga xam ne ngeen a gëm Yàlla, na ngeen moytu, na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot. Nan ngay fegal sa bopp sawara ak nan nga koy fegal sa njaboot? Mooy lan? Mooy yow da ngay nekk ci li nga war a nekk. Fexe ba teg sa njaboot sa kem di la kattan. Fexe ba xamal leen lan kan mooy Yàlla, ñu xam-xam gu wér. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, mooy dellu si ca bay bi Sëñ Tuubaa njëkkoon wax, bu leen soxla lenn lu ak njub. Fattabi'uhu, waaye wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi salikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kon na ngeen tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub, yoonu siraatal mustaqim, te bañ a topp ñall wi. Ndax ñall wi képp ku ko topp ku nekk fa nga mujjee fii fu mu rek ngay mujjee. Amul ci ma dem ci, amul sikk sàkk. Kon yoon wi dafa leer naññ. Te li fi xew lépp ci ay mbir, ci ay xew-xew ci dëkk bari na. Yépp dinañ ci dikk ci yeneen jataay bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Ndax wax naa la émission bi dafa ubbeeku pour lépp. Nekkuñu fi rek di wax ci benn débat. Dañuy ñëw ngir li nga xam ni war nañ ko mën a waxtaane ak suñu génération, ñi ñu maaseel ak ñi nga xam sax ñoo ñu mag, Te war cee mën a jariñu, ñu dikk ngir indil leen ci suñu kem lay kattan, ci suñu xalaat ak suñu xam-xam bu gàtt. Lépp lu ciy jub tamit ñi nga xam ne suñu borom la, waaye lu ciy dëng tamit ñu ñu koy baal te xam ne ay ndaw lañ yu toll ci jàng. Waaye li ñu bëgg wax dëgg daal mooy fii ñu toll, ku nekk, képp koo xam ne xam nga as tuut, war nga koo leeral, laahi biir ko jaam ñi, jottali ko. Ndax gannaaw dee na maanaam borom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi ci kaw suuf, yonent yi moom dawuñ selaw benn yoon. Léeg-léeg nag nit di wax te li muy wax di njariñ, ñun moom daa bari wax, lu xew lu nekk mu wax ci. Te ña koy wax ñépp en général boo leen dee xool, ñoom ña ci ëpp xamuñ dara, ña ci ëpp tamit bañ xamee lañ xam jëfuñ ko. Waaw, ñii daal ñooy nekk rek saboot ñi nga xam dañuy wax. Waaye nit ki li fekk mi ngi wax, wax jee am njariñ rek, kooku bëriwut wax. Bari wax dëgg daal mooy ki nga xam ne saa bu waxee wax lu ñu lii nan la ko mën a waxee, kooku mu ay wax amul njariñ. Waaye nit ki li fekk mi ngi wax, wax ja di am njariñ ci diine, wax ja di jariñ, di ko jariñ, di jariñ jullit ñi, di jariñ mbindeef Yàlla yi, lu mu bari bari ci saaxir, kooku ay waxam dañ ko war a xeeb, maam dañoo war a jàpp ne kii waxu ko dara, dañoo war a bëgg chaque jour télé yépp sax di ko wër muy wax, ndax waxam la am njariñ la. Ndax la yéen di wax ci xadis mooy: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut." Kon ki ñu war a noppiloo bokkut ak ki nga xam day waxu yiw. Boo mënta wax aw yiw, noppil la la wax. Gannaaw yaa ngi wax aw yiw nag, kooku dañ laa jox ndigal ngir nga wax. Dañuy wax ne digal ak tere ñoom ñaar dañoo taqaloo. Bu fekkee dañ laa tere nga toog, kon digal nañ la nga taxaw. Buñ la waxee ne la bul taxaw, digal nañ la nga toog. Buñ la waxee tëddal, kon tere nañ la nga toog. Gannaaw ñoom ñaar dañoo taqaloo nag, bu yonent waxee ci xadis daan ni waxal aw yiw wala nga noppi, kon mooy bu fekkee yaa ngi wax aw yiw kon waroo noppi. Bu fekkee safaan ngay wax nag, kon noppi gi yow force la ci yow, da ngaa war a noppi. Ndax dañuy wax ni tàmmalal saw làmmiñ wax lu baax. Ndax li nga tàmmal saw làmmiñ di ko wax, làmmiñ yi à chaque fois moom lay répété di ko répété, même boo demoon bay sukuraat, li sa làmmiñ gën a miin di ko wax ci jëm bi ngay dund, loolu ngay mujjee wax. Te doomu aadama bu nekk wax nañu la mujj ci aw làmmiñam wala la mujjee jëf bi muy faatu, ca loolu lay dekkee. Lu mu mën a doon, moo xam muy safaan, moo xam muy yiw. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Kon nañuy bàyyi di critiquer yenn borom xam-xam yi nga xam dañuy wax, te la ñuy wax ñu koy jëlee ci Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, wala Sëriñ diw nee na, te mu nekk sëriñ bu ñu xam, bu ragal Yàlla, bu maandu ci xam-xam ba mu doon bind. Kooku kenn waru koo critiquer. Njuumte nag mënu ñàkk ci doomu aadama. Doomu aadama yépp ay juum. Ku dul Yàlla da ngay juum. Képp ku dem ba jàpp ne yow nag weesu nga njuumte nag, kooku moom Iblis war na la bu yàgg-yàgg. Kon njuumte mënul ñàkk ci doomu aadama yi. Yonent bi wax na ci benn xadis daal ne doomu aadama yépp dañuy juum, waaye ki gën ci ñuy juum mooy kan? Mooy ki nga xam ne saa yu juumee nangu juum na, waaye mu tuub njuumteem loolu. Kon nag mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sóoraale la. Nañ ci gën a teg suñu tànk te bañ a topp mbuux mi rek, bañ a topp mumbaay mi. Ñu baree bari daanaka ay xeet xob lañ rek. Ngelaw lu mu woyof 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 woyof, bu dikkee fëkk leen. Te mbokk yi, ndaw nag dañuy wax ni bu bëggee am jom, bëgg a tekki dara ëllëg, day jiital li war a jiitu. Kun ibna waxtika la arab wax, nekkal sa doomi jamono. Fi nga toll, li nga war a def ko, bul nege dara ëllëg, ndax wóoru la ba xam ëllëg dina la fekk wala du la fekk. Dangaa war a liggéeyi, demal nga liggéeyi. Dangaa war a jàngi, demal nga jàngi. Maanaam li nga war a nekk, demal nga nekk ca. Waaw. Jot gu bari geeg xadara yu bari yeeg nekk ci garab yi débat, kilifa gu la romb nga wax ci moom, ku baax koo gis yàq ab daram, sa morom yépp romb la, ngay tuumaal nit ñi, di jëw, di yàq der, di wax lu dul dëgg, di rambaaj, di ko yendoo, nga xam ne moom ngay mujj tàmm ba mu nekk sa dund. Loolu mbokk yi du jikkoy ndaw lu baax. Ndaw lu nar a am avenir, ginnaaw boo jàngee ba noppi, da ngay fexe am lan? Yar ak teggin. Ndax njàng mi ko lu bari bari bari, bu fekkee àndut ak yar ak teggin, musiba rek la lay jural. Waaw, ndax fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatan ilal ada wa taabi. Xam-xam bu bari lool bu àndut ak ay teggin du jariñ doomu aadama bi len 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 lu dul ñoddi ko jëme ko ci ay musiba ak ay coono. Kon nag loo xam ne ci musiba ak coono rek la lay jëme, kooku yaakaar naa matut di sonn, matut di puukarewu, matut di wax ne mën naa nen. Ba ñuy wax sàkku xam-xam nag, xam-xam bi jariñ ndaw li wala bi jariñ doomu aadama bi, du xam-xam boo xam da nga ko sàkku ngir toog ci télé di wax ñu ni kii moo mën a wax, wala xam-xam boo xam da nga koy sàkku ngir nit ñi jox la wàccuwaay, wala xam-xam boo xam da nga koy sàkku ngir maanaam dem di werante, wala xam-xam boo xam da nga ko sàkku ngir not ci doomu aadama yi, wala xam-xam boo xam da nga ko sàkku ngir maanaam di critiquer borom xam-xam yi mag yi xam nañ fay jaaroon. Déedéet. Yii yépp lu la ci tax di sàkku xam-xam, na la wóor ne xam-xam boobu dalay alak, du la jariñ. Xam-xam daal na nga ko sàkku ngir yii, ngir gindi ko denc ak réer, ngir jëfe sa xam-xam, ngir tasaare xam-xam itam sa kemtalaay kattan, ngir jëmmi Yàlla rek moo tax sàkku xam-xam. Kon loolu la ndaw li war jiital ci boppam. Waaye ndaw lu toll ci xam-xam war a dem jàngi, ñu naan la Demal nga liggéeyi. Sa baay yaa ko war a dimbali, sa yaay yaa ko war a dimbali, yow yaay sa taawu papa. Xanaa gisoo seen kër gi nu mu mel. Ndimbal ci loxo Yàlla nekk. Doomu aadama bi, Sëriñ Tuubaa wax nañu ndaw li bu demee sàkku xam-xam, maanaam dem di jàngi di sàkku xam-xam ci li mu nekk, teg ko ngir Yàlla rek tax muy sàkku xam-xam, maanaam suñu borom moo koy teel wërsëgam. Bu noppee rek affaire bi day ubbeeku, day ñëw, day jaaxal ñëpp. Ñu naan mu ne pourtant barki dem rek la jógee daara ja, parce que dafa nekkoon ci li war a nekk moo tax. Kon yow ndaw li, maa ngi lay dénk comme li may dénkee sama bopp. Li nga nekk tamu leer na le mooy dëgg, damaa bëgg nga dëgër ci bopp. Bu la ci lenn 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 génne, bu la leeree ne li nga nekk mooy dëgg, ba ci mag mi, ki nga xam daal moo war a tiit wala mu yox yoxi mooy ki nga xam li mu nekk daf cay nekk ci kaw sikk sàkk, wala mu nekk ci loo xam ne xelam dalu ci, wala mu nekk ci loo xam ne dafay nëbbutu, wala mu nekk ci loo xam ne bu ko ci am na wala fekkee mu rus, wala mu nekk ci loo xam ne lii xelam dalu digganteem ak boromam. Kooku moom bay ba mu teel deltu ginnaaw, ndax dañuy wax ne lépp loo xam bëggoo def fekk la ca loola, boo koy def bul ci yàgg, wala sax bañ ngaa def moo gën, bañ ngaa def moo gën def ci. Kon nag ndaw li moom fi mu war teg tànkam, li jiitu ci ndaw daal mooy xam. Ginnaaw bi mu xamee ba noppi, mu fas yéene jëfe li mu xamee te dem liggéey. Alxarakatu baraka. Liggéeykat moo liggéeykat ak jaamu Yàlla, ñaar yi ñoo ànd de. Waaye jàpp ne waroo liggéey, da nga war di dund ci ñaqi jàmbur rek, di dóor, di tappale, di nax nit ñi, di arnaqué, di lekk riba. Te mbokk yi wax nañu lekkatu riba yi day ak ñi nga xam dañuy att ci att yu leerut, ba ëllëgee man xiyam, maanaam seen biir day toll ni pale. Lépp loo xam mos nañ koo laaj ci diine lekk ko, nga xam dañoo mbubboo diine laaj daal di lekk, ba ëllëgee seen biir day toll ni pale la Sëriñ Tuubaa wax. Ba noppi ay jiit ak i jaan ñooy dox seen biir di leen matt, yoo xam dañuy dund, ñoom it ñuy dund di ko yëg, ñu nekk ci biir jahannam. Maanaam buñ defee li ñuy wax, maanaam buñ defee li ñuy wax ngelawal, buñ ko defee, maanaam xet gi day ubale, day ubale, maanaam ci biir sawara wépp, sawar li muy tàng tàng ak li muy metti metti, xet googu da leen di déranger, xet gi da leen di déranger. Kon bul sàkku xam-xam ba noppi wal bu ko nag di arnaquer nit ñi. Waaw, maanaam di leen nax, di leen dóor ci la nga xamakus néew xamuñu ko, nga leen di ñot, di leen tas seen bopp. Au lieu que nga wan leen Yàlla, waaye nga leen wan seen bopp. Au lieu que nga gëmloo leen Yàlla, nga leen di gëmloo sa bopp. Waaw, saa bu mbooloo mi dikkee ñëw toog sa kanam, doo leen wax ci Yàlla, doo leen wax ci yonent bi, doo leen wax benn masala diine. Kenn du la laaj benn, kenn du la ñemee laaj masala. Te it ko la laaj masala sax doo ko tontu, keneen ngay tontuloo. Te yow yaay ki ñu yaakaar, yow yaay ki ñuy liggéeyal, yow yaay ki nga xam seen lépp dañu ko jox la ko, yow yaay ki ñu teg seen diggante ak seen borom, nga war leen a leeral, di leen wax ni li la Yàlla wax, li la yonent bi wax, lii la bëgg, lii la mbañ. Suñu dikkee duñu am accès ci yow, kenn ci ñoom du ñëwee si gi xool la, te lépp lu ñu yor jox la ko, nga bëgg cee boole nag, maanaam di leen gëmloo loo xam leer na yow mi koy wax gëmaloo ko. Loolu nag lu moo tax moytandiku la. Loolu nag du luñ jël général ci benn groupe, waaye ci képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, loolu yaa ngi ci biir. Ci képp koo xam yaa ngi nax nit ñi, di lekk seen alal ci lu dul seen teew bakkan. Waaw, loolu moom du ndaw li, du mag mi, waaye bépp jaam bu koy def rek yaa ngi ci biir. Kon nag mbokk yi, loolu dara jëru ko ci kaw suuf, wala mat a bàyyi xel la. Kon daal ñu ngi leen di bàyyi loo xel émission bi, di leen wax yéen mbokk yëpp ngeen bàyyi ci xel te di ko topp bu baax a baax, te xam ne lii ab tàmbali la, moo tax mu tëddee nii. Xam naa ni kàddu yi dëng na lool, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ki doon wax jaam la bu matut te dafa toll ci day jàng nii rek di tari. Lu ci jubi ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala, di wax nañ ci gën a bàyyi xel di ko topp, te bépp njumte buñ ci gis, yéen ñi nga xam yéen a koy seetaan, ngeen ñuy jubbanti di ñu gàgganti, su ko defee ñu gën a xam fan lañ teg suñu tànk, ndax bëgg nañ daal jariñu ci bu baax a baax te jariñ leen, te bëgg nañ itam mu weesu fii. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ziaral mbokk yëpp, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.